Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Daouda Digital di aku chroniqueur juriste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci lëkkaloo bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di am ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di toogandoo ci même bërëb, daal di seetaanandoo final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, te daal dina ci am akub sàkkutéef daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, kii di Bamba Digital ne jëf ji nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di amal, te moom mooy lu ñu daal di toog ci même bërëb daal di seetaanandoo final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, ne li ni mel day daal di firndeel que ne ñaari ñooñee mën nañoo daal di teer seen ego, daal di fàtte seen bopp bu intérêt supérieur de la nation nekkee en jeu. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kullu sénégalais gi nga xam ne Sénégal rek moom moo la ñor, ginnaaw ba nga gisee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko toog côte à côte di waxtaan, di supporter ndoo, di amal ay émotion, nga koy gis live and direct, ne li ni mel dina la daal di toucher carrément. Waaye tamit ne képp ku daal di gis acte bi nga xam ne kii di Marie Khone Faye daal dina koy amal, ñëw daal di jël loxo Ousmane Sonko daal di koy yëkkati ba noppi daal di accolade jëkkëram bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba noppi daal di leen di boole, ne da ngay daal di xam que ne kookee lu mu bëgg moom mooy ñaar ñooñee gisante waat ci gis-gis ci politique ba mun a àndandoo di dóorandoo waat comme ni mu amee woon bu njëkk ba ci réewu Sénégal. Nee nag moo ngi ñaan son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu xoolaat bu baax a baax a baax position bi nga xam ne moom la daal di jël, te position boobee na mu koo daal di xaajat premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ne lu leer ba am moom mooy que ne même ñu nekk ci opposition bi, lenn rek moom moo sabab ñuy dingat kii di Ousmane Sonko, te moom mooy muñ see daal di jot. Mais lu leer ba am moom mooy que ne bëri na lool ñu nekk ci opposition bi, bu leen Ousmane Sonko oowoon ci gouvernement bi suba ñu daal di koy fekk ji ngir mën a daal di am code, waaye tamit mën a daal di nekk ci wetam. Donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu amee kii di Ousmane Sonko ci wetam, lu ko war moom mooy mu daal di koy jàpp ak juróom benn loxoom balaa kookee di ko daal di rëcc.